Ngay tiitaru di photo, di vidéo, yaa ngay ñaawal say ex. Gis nga sëy, képp ku ko sëyee ci defante, si yàqu lay mujje, ndax sëy du defante. Li leen juumloo mooy da ngeen jàpp ni sëy jaamu Yàlla la. Sëy du jaamu Yàlla. Sëy du jaamu Yàlla. Sëy du lislaam. Sénégal, c'est que cott man sama cott nday rek man, non, man saram ndeyam man soko quoi. C'est que man li nekk sama bopp bi ci xam-xam, sénégalais yi duñ ma xam. Non, man damay dem ba dëddu rek ñu naan ndeysaan, pourtant moom de waxoon na ko, moom de waxoon na ko. Man lu ma mas a wax ci réseau bi, yow da ngay toog ngay ubbi say bët di xool, loolu day yegg si, day yegg si. Dama ni sëy, sëy du jaamu Yàlla. Sëy, sëy du farat ak sunna Muhammad, yoonam nekkul ci sëy. Sëy nii la jaar, jaamu Yàlla jaar nii. Dama ne taarifu nii xabla an taabudu nii, fa in lam yaarifu nii fa kayfa taabudu nii. Bala ngay jaamu Yàlla, xam ko ba pare. Yow xamoo Yàlla di ko jaam. Léegi laa romba benn professeur mu naan waaw, ku ci nekk ci ñun bi ngay ñëw ci àdduna da nga digaaleeg Yàlla sunu boroom loo xamante ni boo ñëwee ci àdduna ngay def lu bon, yow yaa worloo sa bopp. Waaye Yàlla moom, avant mu lay jur, bind na jour bi ngay dee. Au fait, maanaam oustaz bi day wax di tontu boppam. Yàlla bind na heure bi ngay dee, bind na sa wërsëg, bind na jëf ju baax ji ngay def ci si àddina, waxante nga ak moom jëf ju bon ji nga war a ñëw def ko ci àddina. Yow koo xamante ni moo sàkk malaayka, koo xamante ni moo sàkk asamaan, tëral ko mu tëra daanu, mu talal suuf mu tëra banku, océan Atlantique, océan du Nord, Méditerranéen, ku jaarul ci gaal yi jaar traversé Méditerranéen, yow mënoo xam kéemaanu Yàlla sunu boroom. Dafa am loo xamante ni pour sa tarbiya mën a àgg ci benn martaba bi, foofu nga am circonstance yoo jaar pour nga xam kan mooy rabbi samawaati wal ardi, kan mooy boroom iza zulzilatil ardu zilzalaha wa ahrajatul ardu asxaalaha. Faw nga xam ko. Xam sa bopp dafa loolu rek jaamu Yàlla la, nga xam yaay kan ak sa wareef. Gis nga sëy, boo ciy dugg naan damay sëy ci farata ak sunna Muhammad, doo sëy. Booy sëy naan dama ciy jaamu Yàlla, loolu du sëy. Parce que tubaab yii jaamu muyu Yàlla te dañuy sëy ba 60 ans, dañuy sëy ba 100 ans, dañuy dem ba màgget di sëy. Nga naan sëy jaamu Yàlla la, foo ko teg? Sëy du jaamu Yàlla. Àddina bi lépp mu ngi tënku ci mbëggeel, lépp ci amour la. Da ngay bëgg sa yaay, waaye da ngay bëgg sa jabar, waaye da ngay bëgg sa doom, waaye da ngay bëgg sa mag. Waaye mbëggeel yooyu yépp dañu am différence. Mbëggeelu yaay ak doom bokkul ak mbëggeelu jëkkër ak jabar. Gis nga nit da ngay nopp ku la nopp adas. Gis nga mbëggeel, mbëggeel du dara, waaye dara la, waxin la, déggin lay laaj. Ci li ngay dugg yow far faw nga xam ko, responsabilité yi ci nekk faw nga xam ko, mais xamoo ko. Yow ni fii la ñuy utee jëkkër, fekk xale bu góor buy màcc ay tuñ, gorul yattul, jóge ca daara ja, jàngal luñ ko sax amour, xamul amour, ngay xaar ci moom affection. Ñi dañoo xam affection, mais bëggal ki la bëgg, boo tëddee nga nelaw, nga rajeunir. Man samay morom ñëpp dañoo am béjjaaw, man maa ngi nii, damay gën di màgg di gën a bees, damay gën di màgg di gën a wow koŋ, damay gën di màgg di gën a dëgër. Ndax damay bëgg, waaye damay déglu sama xel, te sama xel mii duma ko bàyyi muy nax saay. Gis nga booy saw di jaaxaan sa bopp ngay tooyal, ah, saw di jaaxaan sa bopp ngay tooyal. Riir ak mumbaay ak xumbaay Lii rek la lay jural. Yaa jël sa jëkkër exposé ko ci kaw réseaux sociaux nga ko bëggee. Saa ngeen bëggante làqatu seen sëy, defu leen ko. Sëy du foo, du caaxaan, waaye du jaamu Yàlla. Àddina bi dañ ko organiser di bañ kii jël alalu jàmbur, kële jël alalu jàmbur. Même kër yi sax, yow mi moom sa kër, am sa titre foncier, moomoo sa kër. Fii kenn amu fi dara, kenn moomu fi dara, lépp ay dénkaane la. Àddina à la fin boo koy xool ba ci biir, danga naan du lëfal ndeyam, parce que loo mën a am ci àddina, feebar, màgget, dee ngay mujjee. Feebar, màgget, dee ngay mujjee. Feebar, màgget, dee. Loo mën a am, noo mën a tol, daraja boo mën a am ci àddina, àddina ñetti fan yaa ngi noonu: feebar, màgget, dee, mu jeex. Kon lu fi jar yenn yi, am na yoo xamante ne xaju fi, xaju fi quoi, wanewu xaju fi, puukarewu xaju fi, xaju fi daal, parce que kenn xamul fooy mujjee ëllëg. Bi ngay toog ci TikTok bi, yaag sa jëkkër bi, ngay gaaruwaale sa ex bi, di fecc, di wanewu, di wane mbëggeel, di summante ay caleçon. Man damay toog fu sori, tëdd ci sama siis bii di la xool, ma ne ndeysaan, xamul mbëggeel. Mbëggeel moo lay kontaan loo léegi, jooy loola léegi. Boo ci dund bànneex, gérer ko pour yow. Boo ci dundee naqar, gérer ko pour yow. Yaa ngi dégg? Waaw. Léegi nga ñëw ci biir TikTok bi, fekk fi ab gigolo bu entraîné ba ceene coofe roofe doore. Yow war nga xam ne nobu la. Man seetaan naa sa benn interview, yow ak ay waay ngeen waxtaan. Am na xale bu góor bu nekkoon Sénégal tamit doon la jéem a doxaan. Yow nga ni Zo nga nopp, yow yaa ko déclaré mbëggeel, yow yaa bëgg Zo. Góor bu la bëggee dina am sa jot, dina am sa affection, mais bëggu la, il t'aime pas. Ndax mënoo takk jabar bëgg ko, même pas 2 mois, 5 mois nga may ko baatam. Déglu leen.
5 mois.
Oui.
Non mais sans déconner, kañ la sa jëkkër commencé di cuubu nii?
En fait, moom nee na ba semaine, genre bu fekkee ci côté attention, côté affection, moom en fait loolu xamu ko.
Waaw.
Surtout waa xaaral maa ngi si bul coupé, ma am lu ma la envoyé.
Ok.
Di nga ko xam.
Kii kan la?
Xamee nga ko.
Xarit.
Dëgg Yàlla.
Du dëgg, du yow. Non.
Léegi loolu ma nekkoon di kaas parce que daawul am sama jot lu bëri, mi ngi ci ay affaire yaa gën a xam. Guddi gi mi ngi ci lu kenn xamul. Léegi loolu laa doon nekk di kaas, di kaas, di kaas, di kaas, ba mu tàkkoo ci dama daas def effort. Léegi après retourné situation bi, ni ma kon yow fi nga nekk noonu ñemeegoo mooy foo la wax naan dama dem sa benn kër xarit toog fa. Mu retourné loolu, retourné ko def ko situation bu mag. Ma xëy message ko, baalu ko àq, parce que dañ doon commencé affaire bi di tàng, may dal ci kawam. Man ma nekk xam su ma yuuxu rek damay défendre sama bopp. Donc mu tàkk ba tàkk, après ñu coupé suñu kii bi, appel bi.
Waaw.
Bi mu xëyee.
Doy na, doy na, doy na. Déjà yow li nga jot a expliqué nii, yow sama adas nga, sama xarit nga, et je t'aime fort, tu le sais très bien. Man ak yow dañu yàgg, tu vois, voilà. Mais sëy nga, bàyyi woo ma sax, waaye gën nga jot samay conseil. Man ñi ma xam dëgg tàmm ma leen di conseil, di leen jàngal àddina, ñooñu sëriñ lañ ma def sëriñ, ma jàppee leen su may taalibi. Ku ci ne ci ñoom teg naa la ci buumu sëy, ngay sëy te sa jëkkër dalay nopp. Bu la nobul, bëggu la, joxu la sa gëdd, respecté wu la, bàyyi ko nga dem xooli ku la bëgg. Mbëggeel du xaalis, kenn mënu ko jënd, amul prix, kenn du ko waxaale, dafa sacré. Du affaire u sëñ Bamba, du affaire u sëñ Touba. Mbëggeel du ay dama bëgg kii ndax dafa bëgg sëriñ Saaliw.
Mbëggeel du ay damaa nopp kii ndax sama yaay, ah, xaritam la. Du mbëggeel. Xoola, yow yaay bëgg. Oh, ay waay, ay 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 ay, non, maa ngi bëgg a jooy sax. Gis nga, mbëggeel dafa neex. Boo bëggee ñu bëgg la, dafa neex. Waaye ñu bëgg la, sa jëkkër wax benn, nga wax fukk, nga ni da nga bëgg a sëy te kenn du la yilif, naan man dama tàng diine. Waaw, man dama tàng parce que man boo tàngee nga taal sa clim, nga seddal la, seddal sa bopp. Jëkkër du moroom, ak nu mu mën a mel du moroom. Loolu moom dama la koy yeddaale. Yow sa jëkkër wax benn, yow nga wax fukk ba wër ko. Góor bëggul ku koy critiquer, góor bëggul loolu. Man mii mën naa am oto may la, am avion may la, jëndal la Dakar ba Tambacounda may la ko. Waaye bu ma waxee nga teg ci baat, ma katta sa ndey, nga génn kër gi. Man noonu laay dundee. Man déjà jigéen buy tonton teg man rek mënatoo ma ko dalloo, mënatoo ma ko dalloo. Te góor ñépp noonu la ñu mel. Yow nga bëgg góor ba mu jaral la nga yëkkati sa xaalis dem Sénégal jox ko mu takk la, nga frais sa mariage, def sa lépp. Tey sa doom ji nga ëmb nii, bu wasinee, yaakaar naroon a ngénte. Sa jëkkër takkul, yorul, daara ja la jóge. Daara ja kan moo fay génneeg diplôme? État bi dina jël. Loolu dafa am Sénégal, dafa am. Yow yaay sëy, mais moom sëyul. Mbëggeel ñaar la, da ngay bëgg ñu bëgg la. Bu dee yow rek yaa bëgg, lu mu yàgg-yàgg day tas. Li nga joxe buñ la ko delloowul, yow da ngay mujjee gedd daw. Lii moo la dal, lii moo la dal. Mënoo nekk français di der bu ñuul, juddoowoo France, waaye fa nga yaroo, yore sa nationalité. Yaa ngi dégg? Fekk xale bu góor bu coofe roofe doore, jantal booy la, moom coof la, waa ji gigolo la, ay musculam taxaw, muy xëy di dem saal di defar yaramam. Pour lan la? Du pour yow kese, pour jigéen ñu bari la. Lijjanti na ay këyit pour dem bitim réew, Yàlla dogalu ko. Léegi day xool système bu mu mën a jaar pour am ko. Mooy waral ñuy defar seen yaram. Am na si ñoo xam ne dañuy dem bay diwoo ay produits, di sangoo ay xamaam, di toppatoo seen bopp, di màcc seeni ay tuñ. Bu ko defee bu ñu toogee faatu faatu yi dañoo xooñ. Waaw, ñoom seen problème mooy ay femmes battantes lañ yoo xamante ni ay jigéen ñu man góor lañu. Waaw, jigéen nag warta doon góor. Jigéen da ngay yam ci jigéen, ñu xam ne jigéen nga. Waaye bëgg a nekk jigéen, bëgg a nekk góor en même temps mënta ne. Kàddu gi benn nit moo koy yore, muy góor gi. Bu la nee bàyyil, da ngay bàyyi. Bul dem, da ngay toog. Kaay, maa ngi nii. Nga tàggu sa jëkkër dem bitim réew, dem Europe, dem France, mu jàpp ni yaa ngi France, nga toog Sénégal sa kër copine, naan da nga koy woo téléphone, naan kaa non, waaw, damaa meroon démb, saaga bi ma la saaga woon, yuuxu yi ma la yuuxu woon, ah, nangam nag. Jigéen juy sëy day gàtt tànk. Jigéen juy sëy doo yuuxu sa jëkkër. Booy yuuxu sa jëkkër, yaa ngi koy doxaan loo. Booy fitnaal sa jëkkër di xuloog moom, yaa ngi koy doxaan loo, yaa ngi koy sànni ci yeneen jigéen. Ñun ñëpp ci bokk yam. Da ngay bëgg a jigéen mu jaral la àdduna ngi li ci biir, lu mu bëgg nga defal ko ko. Mais bu la mayul jàmm, boo tourné nga gis ku la may jàmm. Laa ilaaha illallah. Youssou Ndour, Youssou Ndour way na ko. Lanu mbëggeel dafa xat, bu xol yi àndulee, guddi ga dafay yàgg lool. Soo bëggee ki la bëgg, seytaane bàyyi leen, ànd ba dafay mel ni leen. Mais yéenay ñëw di sëy doon seen seytaane bopp. Waaw, man damaa neex, damaa rafet, am xaalis. Waaw, man damaa jekk, xale laa rek buy sëy, xale laa rek buy sëy, ah, xale rek buy sëy. Xale buy sëy doo sol cité ngoos, doo sol silip, da ngay toog ci réseaux sociaux bi, ah, Lèvre say rouge à lèvre ba mu siit nga koy macc, say bët weex tàll, ngay wone sa taar, wonoo ko sa jëkkër kase. Il faut ñu waxante dëgg, il faut ñu waxante dëgg. Jigéen juy sëy moomul yenn yi. Gis nga sëyu boos ak ummi, sëy boobu dana tas incha allahu rabbi. Li may wax nag temps lay laaj ak gudd fan ak fekkee rek, incha allah sëyu boos dana tas, sëyu Maam Ndiaye Savon ak fu day tas. Sëyu dagg leen lii, dagg leen ko. Man masuñu maa yóbbu vaar. Li ma waxoon ci Ousmane Sonko ni buñ ko falee ci réew mi du fi def dara parce que dafa violence, parce que àddina da naqarewul xam wala man boog Yàlla am na lu mu def ci man lu spécial lu mu defu ci samay moroom. Man dama am vision, man je suis très visionnel et passionnel. Même Mame Ndiaye Savon fu dina day tas ak maam, sëy boobu day tas, sëyu Mami Diallo tamit day tas incha allahu rabbi, barke alquraanu karim. Dama ko gis nii day tas parce que ñoom ñoo koy tasal seen bopp. Ñooy ñëw ci TikTok bi, ku la sa jëkkër kat démb daanu benn daanu nelaw, nga ñëw moo man de sama jëkkër ji benn daanu la ma daanu rek nelaw. Loolu secret biir néeg dafa am. Au fait da ngay gis jigéen juy sëy xëy sol pyjama di vidéo. Pyjama jigéen ju baax du ko vidéo di ko dugal. Il faut ngeen def attention. Yaa ngi dégg, nga yor sa jëkkër mu coofe roofe, nga bàyyi ko ci TikTok bi yi moom bu demee di ñaan fleur fële, yow nga dem di ñaan fleur fële. Yow Adas nga nekk français, yor kayitu français, looy doyee xaalisu ay cadeau? Loo koy doyee? Kañ nga nekk baadoo la? Man Adas mi ma xam, Adas mi ma xam lu ëpp 10 at ak lu teg mu nekk sama xarit, kooku noobal la. Xaw ma mbëggeel gii, ma mbëggeel dañuy def loo xamante ni sax duñ ko bëgg. Man mbëggeel yóbbee na ma lu nekk ca àddina. Man bëgg naa nit, xoolal ba mu jaral ma ma dagg billet avion dem dëkk ak dëkk, barki Seydunaa Muhammad. Mbëggeel amul lu mu mënul, tu vois, voilà. Waaye booy dem ci mbëggeel da ngay jiital sa xel, doo dem ak sa xol. Boo demee wee ak sa xol da ngay yërëm ki nga nekkal ba gaañ sa bopp. Nit du gaañ boppam. Àddina dara yàggu fi, yàggul daal, xaju fi. Da ngay jiital sam xel te bàyyi sa ay émotionnel yooyu, ay attention. Attention boo ko bëggoon da nga war a yem ci xale wees weesu France yi ñu jox la attention. Nga fekk ab ndongo daara bu nekk ca ajak jag ja nga naan na la wan mbëggeelu asa attention. Ñii dañoo xam loolu. Ñii nga xamante ni lu ñu xam mooy tëgg la mbéj, jël seen koy roof rek katt. Du ñu raay jigéen, du ñu fóon jigéen, du ñu fleur sax duñu la ko jox. Gis nga jaay laalo fa cere ja ñoree. Booy jaay sa laalo da ngay dem ca jaaykatu cere ya. Yaa ngi dégg? Man sama xarit nga, yàgg nañu lool. Waaw, yaa ngi may dégg. Gentleman yaa ngi fii, tànnoo ci nga dem tërërër yi ba Sénégal, ah nan da ngay ut jëkkër. Yow jëkkër jooju xam lu mu bëggoon? Ñëw Europe bàyyi la. Bis boo ko indi woon Europe da lay fase, nobu la. Boo demee mu ngi ak xalem bu baax Sénégal di génn ak moom. Yow nag yaay doon nagu sarax. Mais mbëggeel bu ñu la nobul da nga koy xam. Nit du nax boppam. Buñ la nobee, ay buñ la nobee, buñ la nobee da ngay yëg ni dañ laa nob, da nga koy yëg. Mbëggeel boo ci déggee muñal, massa, bàyyil, bàyyil. Xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, bokk leen juddu, bokk leen ànd ci àddina. Yàlla da leen boole woon. Nga gis ni kii yow li ma bëgg moom bëggu ko. Man bëgg naa jigéen bas ba ma mënuma toog 24 heures du ma ko dégg. Mais bi manque de respect commencé am, ma xam ni kii du jigéen ji ma soxla ci sama àdduna, ndax man dama ragal stress, dama ko wàcc, gëmu ko sax. Da ngeen foog ni dara bu neexee tax góor toog ci yéen, wala da ngeen foog ni sëy daal moom xale bu jekk la, xale bu taaru la. Loolu du loolu taxul nit ñi topp la de. Non, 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 da non, non. Ay damaa jekk, sama ween dafa rëy. Ween yu mas a rëy dina mas a daanu tàcc. Foog ngeen xam ni yéen ay jigéen dongu ngeen. Waaw, ay jigéen kese nag. Bu ngeen nekkoon France Bu ngeen nekkoon États-Unis, bu ngeen nekkoon Allemagne, da ngeen war a jox cër góor ñi. Waaw, da ngeen war a jox cër góor ñi, da ngeen respecté seen bopp nag. Respecté wu leen seen bopp. Nooy amee sa kilifa di foo ak moom ci TikTok, di ko enregistré, di ko dugal? Sa ndey noonu la sëy ak sa baay, da daan fekk sa baay tëdd ci kaw laal mu koy filmer. Am na vidéo boo xamante ni maa ngi gis Adas yaa ngi toog di wax naan damay dem France, bu ma demee def naa 4 mois Sénégal, sama jëkkër li tax ma bàyyi ma may ko mu takk ñaareel, sama jëkkër di wax ay secret. Sa jëkkër tëdd ci lal bi, tàggu woo ko. Au moins nga génn sax chambre à coucher bi, nga dem ci salon ba, nga def fa vidéo. Defoo ko, waaye sa biir vie privée moom nga toog di def sa vidéo. Foo ko teg? Foo teg loolu? Fan nga teg loolu rek? Ñëw toog nii quoi, sa jëkkër di nelaw, yow nga toog naan da ngay filmer. Sa jëkkër jug ne la: "Eh, lan ngay wax?" Xanaa nga war a fay vidéo bi, ne ko: "Sang bi, maa ngi tudde." Waaye defoo fa nga nekk di defante ak moom. Nooy amee sa jëkkër di defante ak moom, bëgg sëy bi yàgg? Nooy si defante ak sa jëkkër, bëgg sëy bi yàgg? Mais non, non, nit booy sëy da ngay xool. Xoolal Dior Dieye, Dior Dieye borom Paris. Da ngeen a gis Dior Dieye fii, man maa ko conseillé, man mii maa ko génnee TikTok bi, conseillé ko, ne ko: "Dior, mun ma naam." Ma ne ko jigéen juy sëy day gàtt tànk, jigéen juy sëy warta yéeg ci ay live, jigéen buy sëy, yow ngay sëy, am nga ay ex, nga yéeg ci kaw live, sa benn ex mooy toog ci suuf bindal la commentaire boo xamante ne yow mii bu ko àddina bi yëpp weddee sax, yow doo ko weddi. Yaa ngi dégg? Jigéen juy sëy da nga war a xam ne da ngay sëy, nga respecté sa jëkkër, sa jëkkër respecté la. Loo bëgg-bëgg góor du yaa war a joxe dépense, loo bëgg-bëgg góor du yaa ko war a jëndal billet avion, loo bëgg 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 góor du yaa war a yëkkati yow sa ñàkk yow pour mu nopp la. Déedéet, déedéet. Xam naa waa ji dafa toog marié ak yow, nga jógee Sénégal dem fa def fa 4 ans 4 mois, 4 mois ya nga def Sénégal, da nga bëggoon indi sa jëkkër, waaye sottiwul. Da nga ko bëggoon jëlee Sénégal indi ko Europe. Moom nag dafa yàkkamti, le temps passe vite, xale la. Li mu bëgg mooy nga gaaw ko yóbbu Europe. Boo ko yóbboo Europe, mu jël nationalité am, bu ko defee di yéeg ci avion yi, commencé nag tànn nag ki mu bëgg ci xolam dëggantaan. Léegi dem nga ci may bis si lum la manal, xanaa si wël la àddina bi yëpp xam ni ah yow sa jëkkër am na fautif, waaye yow yaay fautif bu gën a ngand bi. Yow yaay sama xarit, yaa ma présenté sa jëkkër, man yow laa xam, mais yow yaa tooñ sa jëkkër, yow yaa tooñ, yaa nekkul ci dëgg. Bu doon man sax ma fas ma wacc la. Yow yaa ngi xuloog sa jëkkër, doo jéem a xool ku leen jiboole te xam ni yéen ñaar comme yéen a ngi dund mbëggeel. Waaw, bu ngeen jaaree fi ngeen war a jaar, war ngeen jiboo. Waaye nga dem wili pande ko, dem ci may bis yi naan sama jëkkër ji, xoolal photo bi, yow xàmmee nañu sa baat, xam nañ ni yow la, seen lépp ngi fàng dàng. Gis nga, boo amee lu baax da nga koy nëbb. Man jigéen su ma la nobee sax du ma la bëgg a estati. Man jël sama jabar di ko estati, xalaatuma ko. Doomu xaram yi nga xamante ne xeebuñu dara, baa ma jël sama gel war koo takk ñaareel di ko labat, di ko jël di ko dugal sama estati, nga xamante ne man su ma dugalee benn vidéo rek ay 6000 personnes dañ koy vu. Ah, te yow léeg-léeg da ngay paccal say ween adas, doo takk si dee ngoos. Sa jëkkër tamit day sol ay débardeur, ay seulement lay sol. Man li may ceene yépp moo ma gën a ceene. Gis nga sa jëkkër ceene musculé nii, nga ñëw wane ko, mais dëmm yi sax mën nañ ko jël lekk ko, nga ñàkk ko. Te lii mbëggeel lalu ko, business moo ko lal. Sëyu contrat ngeen doon sëy, sëyu business ngeen doon sëy. Sëy nag boo ca dugalee dama bëgg te Yàlla tax, sëy ba day tas. Booy sëy ndax sëñ Babacar Sy, sëy ba day tas. Booy sëy ndax sëñ Bamba, sëy ba day tas. Sëyal ndax dangaa bëgg ki ngay sëyal, point barre, point. Man bu dee dama laa bëgg ndax sëñ Babacar, buñ demee ci biir néeg bi, xanaa kon bu tëddee jotee man du ma la tëddee, damay woowi sëñ Babacar mu ñëw. Su ma la bëggee ndax Yàlla, bu guddi jotee booy def say débat dee, di def say digijee, waddal sa doomu cuuraay di sëgg di ko for ak gooy gi, Di def say aller Arsenal. Su boobaa damay xaar Yàlla ñëw. Mais dama la bëgg parce que yow yaa ma doy. Dama laa nopp parce que say taat jekk na. Dama laa nopp parce que sa weeni mool na. Doon nga sama seytaane. Dama laa nopp ndax say kàddu su ma koy déggee day féexal sama xol. Waaye yéen nit da leen nopp sax ngeen katt ndeyu nobel gi ndax ay dëgër bopp. Yow sa jëkkër nekk Sénégal, nga nekk Sénégal, yow nga tàgg ko dem France, dem toog sa kër xarit quoi. Tu vois, mais c'est du n'importe quoi. Après yow sa jëkkër am na TikTok, yow am nga TikTok, xam nañ ko, xam nañ la. Moom woowul May Bessi, woowul Californie, woowul Adamo, woowul Sokono Stress, demul sax ci Roxu bay dem ci Cheikh Ahmed Cissé sa jëkkër. Yow déggoo ndigal te amoo kilifa. Sama xarit nga et je t'aime bien, barki Yàlla, billahi li ma lay wax ni sax neexuma, mais fan yii yëpp maa ngi lay gis. Ah, sa sëy day tas, tas lay def. Dërëjee Rasulaay bay boo sa ëmb boobu na nga jéem a xool noo def bu yàq ko. Waaw, moo gën ci yow, ndax ëmb boo xamante ni risque la nga ëmbal ko ab doomeraam yoo xamante ni gigolo la. Yow sa jëkkër ji day toog di xool gu jigéen ñi ci live yi, yaa ngi toog devant toi, respecté wu la. Nii lay def di xool jigéen ñi, nii lay def. Zo buy xool nii lay def. Zo xale la, xale la, maanaam saawu gone moo ne ci moom. Santal Yàlla, am nga ci say daanu, am ci say suqeet muqeet, jeex na, bëggeel gaangoo. Boo ko yóbbu woon France tamit day gën a ñaaw, day dem ba yegg Tour Eiffel di doxantu, daje ku la ëpp xaalis mu dem toppi kooku. Genre zo yi du ñu jigéen, du ñu góoru sëykat, du ñu góor yuy yore jigéen, parce que góor gu am jom day teel a xëy di guddee wàcca. Boo takkee sa jabar, même bu nekkee Europe, yaa ko war a yónnee dépense am ba Europe. Mais dangaa tànn ku am nationalité. Loo ci jublu zoo? Parce que da nga bëgg dem tukki. Sénégal neexul, tàngoor wa fa am ak mbooyama dëkku Sonko Jomaay bii. Ku ci am xale bu jigéen bu dof bu nekk Europe naan dalay nopp, doo nangu, doo nangu. Yow yaa ngi nii, da nga woowoon, yaa ko waxoon da nga koo nopp. Yow Adas nga ni da ngaa nopp Zo, Zo ne la nobuma la, rakk laa la jàppee, rakk nga. Mën mëne, mën mëne, sarme ko, mën mëne ko, mën mëne ko, sarme ko scientifiquement, mystiquement, techniquement, philosophiquement, ba Zo bëgg a sëy ak yow. Barki salaatul fatiha, live la woon. Moom moo ni Zo la nopp, parce que dafa am benn xale bu góor bu bëggoon Adas. Adas ne ko man Zo lay xaar. Zo ne ko man Adas bëgg naa la, dama lay fiire, waaye rakk laa la jàppee, rakk laa lay xoolee. Xale bu góor bi ne ko kii rakk la lay xoolee, te man damaa pare, taxaw naa, dama laa nopp Adas, ñëwal ñu ànd. Nga ne ko non, parce que xale boobu dafa ñaaw, Zo moo ko gën a coofe. Maanaam mbëggeel boo ciy xool ay intérêt di calculer, mbëggeel gi du dem, du dem, du yàgg. Man dama xam mbëggeel. Man 2013 ba léegi maa ngi sëy, xam naa luy mbëggeel. Mënuma leen compter ñaata gel laa fi am ci diggante bi nag, waaye ku ñëw fekk fi madam, kuy dem bàyyi fi aaw buuru këram. Moom demul dikkul, moom day sëy normal, day sëy normal. Ànd moom joxuma benn pression, mais gel boo fi doxaan mu fitnaan la, jox la pression. Yow papa damay dem Touba, yow papa, yow sama kii bi loo ci wax, yow papa, yow papa, yow di la sonal, toog sa kontóoru xol bi. Yaa ngi dégg? Waaw, defe na ni jekk nañ rek ñoom daal. C'est que lu bëri xaju fi, parce que ni ngeen may gisee nii damay gaawantalu, parce que damay fanaani ji liggéey ji quoi, damay fanaani. Barke alxuraanu karim, man aw ma tot, aw ma jot yi, jot yi ngeen am nii man aw ma ko, wallahi aw ma ko. Man Europe dama jàpp ne dama ñëw liggéey si, daan si doole, tu vois, ñëw dëkk si. Jàppewu ma sama bopp immigré. Yéen immigré ngeen, da ngeen ñëw Europe, bu ngeen amee xaalis ngeen dem Sénégal, tak tabax kër, takk jabar, ah, fondé famille, gérer affaire yooyu quoi. Yéen loolu moo nekk seen xel quoi. Bu ngeen demee ba retraité, ngeen dem pour deewee jee Sénégal, deewee ji foofu, tu vois.
Man bu ma la takkee Sénégal sax, dama lay indi Europe. Man moom fii laa dëkk léegi, fii laa dëkk, fi dëkk neexee, fii moo ma neex, parce que fii dañoo xam valeur góor. Sénégal xamuñu valeur góor. Foofu góor du fa dara, góor du fa dara. Mais fii Europe la, fii góor dañ ko valoriser. Waaw, mais Sénégal